Rek génneel ñu lay seen. Waaw, jox ma si bi.
Ma jàll ci biir waay.
Forme bi la. Gis nga rek moom. Maa ngi lay ziar, mbër.
Waaw, yàlla nag ñu doon ziar wér jàmbaar.
Lu waral sa teewaay fii tey?
Ah mais suma xarit, sama doomu ndey rek. Ah bon, et puis salle bi mel nii fii nekk suma kër, xam nga, vraiment. En plus tamit ñu gis li mu def du pour rien que pour sportif yi, xam nga, ak tamit aussi xam ak sport. Defal ko Sénégal yëpp laay wax, xam nga, jël ay emploi ñu fi liggéey nekk doomu Sénégal. Kon tamit aussi loolu dama ci am contentement bu rëy. Waaw, fii suma kër la.
Fii sa kër la. Ñu gis ne mbëri bu njëkk suñ doon am combat boo xamante ne bu am importance la, dañuy dem bitim réew parce que salle de musculation yi am foofu ak yi am fii du benn. Dafa mel loolu ak li am instant bi wuute na, parce que dañ fiy gis ay salles yoo xamante ne salle professionnelle.
Waaw, évidemment, xam nga, tey lii nit di Europe rek am na fi, parce que boo xoolee nu mu joobee salle bi, xool vestiaire yi, xool tamit aussi salle yi nu mu ko liggéey, da ngay xam ne liggéey pro la quoi. Waaw, parce que ñi dem dañuy xam ne, xam nga, vraiment def na fii Sénégal salle bu mucc ayib. Te tam aussi defal na ko Sénégal yëpp. Ku ne xam ne sport, ku ne xam ne sport dafa baax ci yaram. Xam nga, defal na ko sportif yi, mais defal na ko tamit aussi képp kuy bëgg a defar sa yaram rek, wala nga bëgg a am ay wér-gu-yaram sa yaram tam aussi, xam nga, da ko def pour Sénégal yëpp quoi.
Ku yàgg ci mbir tamit da nga dem ba am ci expérience. Def nga ay pays yu bari, dem nga ci salle de musculation yu bari. Lan nga gisee matériel bi nga gis fii par rapport ak matériel yi nga doon?
Macha Allah, macha Allah, parce que jox na sportif yi seen cër. Parce que tamit aussi kii ñëw tamit aussi fay xaalisam bu defee yaramam, dafa war a fekk lu présentable, dafa war a gis loo xam ne bu ko xool xolam dafa sedd. Set na, jox na ak sportif yi. Kon def lu ñaanal ko ci rek mu doon am ay yeneen yeneen saal yi ne bañ a yem ci biir saal yi, muy am yeneen saal yu bëri ba.
Eumeu Sène daal fii lay préparé li des ci carrière.
Waaw, incha Allah, fii suma kër la, suma kër la, waaw.
Nëbbatu bi nga nëbbatu boobaak léegi, gis ñu Eumeu Sène ci journal, gis ñu ko ci télé, gis ñu ko ci site. Lan la Eumeu Sène, nëbbatu bi lan la?
Moo tax loxati nga ma mu la gisee naa saa yi moom dina ko lijjanti.
Lan moo waral nëbbatu bi?
Na dar liggéey rek, waajalaat, xam nga, xam li ne suñu kanam, ñuy préparer liggéey, juste loolu la. Pour bu ñëwee mën a bégal fans yi, mën a bégal tamit képp ki soppee Eumeu Sène.
Corona bi tamit instant bi tax na làmb ji tàgga témbe, noo koy dundee?
Waaw, mais aussi dafa nekk loo xam ni, xam nga, Sénégal gi ñëpp ñoo ci war a jóg, nana àdduna sax ñëpp. Kon du def lu dul, xam nga, topp conseil yi ak lu ñu digal rek, xam nga, ñu def ko. Mais incha Allah ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom mu jëlee ko fi ci jàmm. Xam nga, ñi feebar Yàlla may leen wér. Xam nga, di ñaan tamit aussi ñi nekk ci prison Yàlla génne leen ak jàmm.
Foo toll si combat bi?
Waaye non, ñu ngi préparé, ñu waajal di entraîné.
Combat bi taxaw na woon taxawul?
Waaw, non, taxaw na.
Xam nga ñi rumeur yi bari na, ñi ñu ngi naan combat bi taxaw na, ñu naan combat bi taxawul.
Waaw.
Tey nga leeral waa Canal TV.
Non, combat bi taxaw, waxtaan nañ ba déggoo.
Avance dugg na wala avance duggagul? Parce que gis nañ combat yi taxaw, Balla Gaye, Gris Bordeaux, ñaari mbër yëpp ku ci nekk nee na Gris nee na jotagul avance am ba mat 10 millions la jot, 25 lañ ko waroon a jox. Balla Gaye nee na gul laala, nee na laalagul 1 franc. Yow sa combat noonu la demee wala jox nañ la?
Xam nga tey ku ne xam na ni ci basma bi feebar bi ak nu mu demee, te tey ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, du dëgg. Lamb mënu dem sans promoteur, promoteur tam aussi mënu dem sans mbër, du dëgg. Mënuñu dem tamit sans journaliste, kon ñëpp ñoo ko bokk. Kon feebar bi ñëw na, lu ñu mën def mooy combat yi taxawal nañ ko ci kaw kàddu ak lépp. Duñ def nag lu dul, xam nga, waxtaan ba déggoo, kenn bañ a gaañu, du dëgg. Juste loolu la, mais ku ne xam na ni waxtaan na ak sa morom ba déggoo ak moom, fësale nañ ko, mais li si des kay dañuy xaar incha Allah affaire yi tijji ñu motali des.
Lu mën a xew, prochain adversaire bi Bombardier.
Waaw, mun na moom la, waaw, moo parce que ci lañ dox ba tënk, nañ jàpp ni moom la.
Seetaan nga Balla démb?
Non.
Nee na yéen ñëpp da ngeen koo ragal. Ma ne ko ñele daan nag, mu ne man yéen ñi ko daan, yow Bombardier, Issa Pouye ñeme woo leen. Nee na ñeme woo ko.
Mu ne ñëpp dañ ko.
Da ngeen koo ragal, ay buqat ngeen.
Ah, xëy na yéen dafa wax rek, mais déggoo leen fu mu waxee.
Non, dama koo laaj ñi la daan sax, Eumeu Sène ak Bombardier, mu ne ñoom ñëpp laa wax, amul ku ko ci ñeme.
Ah non, yaakaar naa boole ma ci de, Balla de boole ma ci.
Maa la tudd, maa tudd sa tur, mu ne yow yaa gën a ragal.
Ko seetaanu ko, mu déggu ma mu tudd ma.
Waaw, mais ci Lutte TV la ko waxee.
Non, loolu yaa ko wax, mi ma déglu ma ko. Boo ma ko ne mu dégg ko. Moo xam ne Balla, mais Balla ñemewul wax loolu. Non, boolewu ma ci.
Non, moo ko wax de.
Non, boolewu ma ci ñeneen ñi la waxal.
Moom kenn ñemewu ko ci ak Issa.
Non, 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 Balla waxul loolu.
Barke Yàlla moo ko wax.
Jàmbaar. Da ngaa déggul fu Balla waxee rek.
Fan la waxee?
Champion, leeral ñu fu mu waxee. Leeral ñu fu mu waxee.
Ay ko minga.
Ah, yaa wóor waay.
Waa gis nga.
Laajte nga daa jaar.
Salle de massage. Champion.
Dem naa sax suñu yëpp la. Donc contentement vraiment.
Sa waay taal, ah, ok, ok.
Ana Beuz?
Beuz moo ngi fi.
Ani ñi ko doon laajte wàlli neexul, Siobati ñëwati na, dalay jaayaat ñaari multiprise Legrand yu mag ba noppi may la benn Ingelec bu ndaw. Waaw, jaay la ba noppi may la lii ci njëg yu xewale, lii ci yëf yu baax yi, ci marque yu raar. Siobati daal mooy première quincaillerie bi nga xamante ne nii moom mooy jaay ci réseaux sociaux, moom mooy jaay ci internet. Boo ñu bëggee woo, dag ñuy woo ci 78 457 96 92, 78 457 96 92, wala sax nga visiter suñu site internet www.siobati.com. Hey Siobati.